Waaw, vidéo bu gàtt laay def tey pour wax leen lan moo tax ma def loolu. Self development bi nga xam ne maa ngi ko doon def, loolu moom maa ngi koy continuer di ko def. Kooku damay continuer di ko def parce que loolu moo tax sax ma am Facebook. Man musuma nekk Facebook, mais pour partager li nga xamante ne kii daf ma help, daf ma dimbali ci sama life. Loolu moo tax ma def ay vidéo di def ci Facebook bi pour aussi partager ko ak nit ñi. Voilà, loolu laay continuer di ko def. Waaw, incha Allah rabbi, loolu laay continuer di ko def parce que loolu mooy sama passion, mooy jël li ma xam, jël li nga xam ne dimbali na ma ci àddina, ma partager ko avec tous les Sénégalais et toutes les Sénégalaises. Mais dañu toll ci jamono boo xamante ne bi actuellement nii dafa am, il faut nga am loo bàyyi, ndax li nga xam ne mooy xew Sénégal. Ñoo ngi toll ci dérive boo xam ne au niveau du Sénégal, képp kuy Sénégalais ak foo mënti nekk rek, am nga lu la war, am nga loo ci mën a wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi sur place, les Sénégalais qui sont au Sénégal, nekk sur place di xeex xeex bi. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew mënuñu def leneen lu dul toog yore suñuy téléphone, def ay live, def ay vidéo, partager ak waa Sénégal ñun lan mooy suñu xalaat. Dañu am pour xeex ci xeex bi ñun, parce que nous sommes des Sénégalais. Bépp Sénégalais bu xalaat ne lii di xew Sénégal intéressé wu la, yow peut-être xamuloo sa bopp mbaa xamuloo Sénégal par rapport ak yow sa situation ak foo mënti nekk ci monde bi. Boo nekkoon tey jii milliardaire ci monde bi, ah fu mu mënti nekk, nga nekk États-Unis, nga nekk Europe, nga nekk Asie, ak fu mënti nekk tey jii, nga nekk fa benn milliardaire mbaa benn millionnaire, li di xew Sénégal dina la affecté parce que sa lépp mu ngi Sénégal. Moo xam ndey la, moo xam baay la, moo xam say mbokk la, ñoom ñëpp ñu ngi Sénégal. Donc li di xew Sénégal, ñun ñëpp dafa ñu concerné, ñun ñëpp dañu si war a wax, ñun ñëpp dañu war a xeex. Xeex fi mu ne nii moo ñuy génn si li nga xam ne moo xew Sénégal. Maslaa du ñu si génne, guys. Loolu moo tax man ma jël la ma doon def teg ko à côté. Damay continuer nag di ko def, mais jamono yi ñu toll nii, c'est un laps de temps, nekk loo xam ne dafay continuer, ndax man Binta Ngom du ma def politique, mais aussi am naa samay idée ci politique, am naa sama xalaat ci politique, am naa sama xalaat ci li nga xam ne moom mooy xew Sénégal. Donc loolu mooy li nga xam ne moom laay def nii, ay vidéo di ko partager. Lan la ñuy partager? Mooy la population sénégalaise ñu xam ne yéen yéen a yor actuellement nii volant wu oto bi, keneen yoru ko. Conseil constitutionnel yorul volant oto bi, président Macky Sall yorul volant oto bi, benn parti yorul volant oto bi bu dul la population sénégalaise. Suñuy waxtaan yëpp, bu ngeen déggee ñu siy waxtaan, loolu la ñuy wax, mooy vous la population, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Sénégal, mën a xeex xeex bi, yéen yéen a yore xeex bi, yéen yéen a mën a diriger Sénégal fi mu jëm. Bu ngeen bàyyeekoo rek, musiba am. Force bi nga xam ne moo nekk Sénégal actuellement nii, nga xam ne lépp luy xew da ngeen foog ne c'est tout simplement avec le président Macky Sall li nga xam ne moo fa nekk, avec le régime, mais non, daf y a une force plus boo xamante ne bii gisuñu ko, kenn gisu ko, mais force boobu moo nekk ci suuf lii di xew yëpp di xew. Européens, occidentaux yaa ngi ci, du ma ne rek européens, ndax américains yaa ngi ci biir, right? Businessmen yaa ngi ci biir, ñi nga xam ne am nañu ay business Sénégal, ñi nga xam ne dañu leen doon jox ay projet ñuy liggéey ci suñu xaalis, xaalisu askan bi, fépp fu mënti dugg rek ñu ko doon jox ay nit. Ñooñu ñu ngi nekk benn force ci suuf di xeex les populations te xamu leen ko. Suñu xeex yëpp da ngeen foog ne pour le président la, mais nekkul pour président Macky Sall. Donc loolu moo tax ñun ñi nekk ci biti aussi, suñuy idée dañu koy bëgg partager ak yéen, xamal leen ne xeex bi, la population rek moo mën a free Sénégal, seules les populations. Su ngeen toogee di nelaw, musiba dina am. Bu waa Sénégal toogee di nelaw rek, musiba dina am. Dinañ fa nekk ay jaam ba faw mbaa ñu free ba faw. Waa Niger def nañ ko, waa Mali def nañ ko, waa Burkina Faso def nañ ko, dem seen yoon, seen dëkk di développé, seeni prix de consommation di wàcce, ñuy dund, commencé di dund seen dund gu baax, jël seen life en contrôle. Sénégalais yi, jël leen seen life en contrôle, génn leen massivement bu génn jotee. Yenn saa yi nag daf may jaaxal naka ngeen di tànnee seen heure yi ngeen di génnee quoi.
Naby.
Ok, dañu war a jël vendredi, génne de 15 heures à 16 heures, après jeex na, ñu dem toog. Loolu mooy xeex bi. Du ngeen mas a avancé bu dee loolu mooy xeex bi. Affaire bi da ngeen war a génne di ko xeex ba keraa muy jeex en ngeen pare si benn yoon, parce que aussi bu yàggee nit ñi dañuy sonn, te nit ñi bu ñu sonnee dañuy toog seeni kër, doole ji dafay wàññeeku. Xeex leen xeex bi benn yoon mu jóge fi. Sénégal firiwul, doomu Sénégal yi sonn nañu. Am na benn petit groupe boo xamante ne bi ñoo nekk Sénégal, comme ni ko ñëpp di gisee, di am ay milliards, am ay millions, di def lu leen neex si biir Sénégal. Sénégal am benn insécurité totale boo xamante ne bi kenn mënu la wax, dafa jéggi dayo. Loolu kan moo ko mën a xeex? Kan lañuy xaar mu xeexal ñu ko?
Kenn du jóge bitim réew di ñëw di ñu ko xeexal, benn tubaab di ñu ko xeexal. Les députés, xam ngeen ne ay marionnette la, ay marionnette lañu. Les députés, kilifa yi ngeen gisoon ñu dem ci dialogue, xam ngeen ne ay marionnette lañu. Kan mooy ki war a taxaw? Mooy la jeunesse sénégalaise. Génn leen, ngeen taxaw, ngeen def la nga xamante ne lii moo jaadu si li di xew. Yenn saa yi ma dégg nit ñi di wax ay waaw, lan moo tax opposition bi demuñu si dialogue bi, dañu waroon a dem si dialogue. Mais gars yi, réfléchir laat leen quoi. Fii lan moo fi war dialogue? Ay élection la ñuy am di fal suñuy njiit. Ku si am ñaari terme, sa yëf jeex na, nga war a dem sa yoon. Mais ku am ñaari terme, demal. Lan moo tax nit ki war fi toog di wax nan lay négocier pour toogaat fi, ay le 2 avril, ay le 2 juin, ay le 15 décembre? Mais loolu moo jaaduwul. Yéen bu pare ngay gis ay nit toog si biir télévision bi di andi ay excuses pour loolu. Ah non, mais lan moo tax waroon nañu dem dialogue? Parce que boo demul dialogue, président mën na jël benn date. Yéen a ngi légaliser lu illégal. Loolu ngeen di def, légaliser lu illégal. C'est illégal, c'est contre la loi, c'est contre la constitution. Ñu waroon a jëlee suñuy élection si le 25 di ko yóbbu sax le 26 ba le 27 février. C'est illégal, jaaduwul woon. Conseil constitutionnel, ils ont trahi la population sénégalaise. C'est le Conseil constitutionnel qui a trahi, parce que ki nga xam ne dafa nekk ci gouvernement bi, bëgg a toog en tant que président, am na fi ñaari mandat am, ay nitam bëgg ko toogal foofu, c'est parce que seen intérêt dafa nekk foofu. Mais le Conseil constitutionnel ñoo war a ñëw taxaw ne non, li ça fait plus de xaw ma ñaata at ñoo ngi def ay élection, le 25 février lañ koy def, kooku date bi du fa jógee. Mais vous avez bafoué les lois. Yéen ñi nga xam ne yéen a tëgg loi bi, yéen a teg loi bi, war a topp loi bi. Le président de la République bi nga xam ne moom c'est le garde des sceaux, moom mi nga xam ne moo war a jëkk a respecter loi bi, moom moo jëkk a bafoué les lois. Conseil constitutionnel ñëw topp si. Suñuy kilifa ñoo feel la population. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee suñuy kilifa si Sénégal, ak képp ku ngeen mën a dégg ñu koy woowee kilifa si biir Sénégal, ñooñu ñoo feel la population. Su ma ne feel la population, mooy ñooñu ñoo daaneel population bi, ñooñu ñoo àndul ak population bi si loi, ñooñu ñoo jëkk a bafoué les lois. Bu ñooñu bafoué les lois nag, ku nekk mën na bafoué loi. Da ngeen fi toog yenn saa yi naan da ngeen di demander ay permission. Pour lan? Pour def marche. Ki ngeen di demander permission, moom demandé wu leen dara, te yéen yéen a moom seen dëkk, yéen a moom seen palais. Ku dugg palais bi, yéen yéen a ko fa dugal. Kooku ñëw demandé wu leen permission, am fi 10 ans, xaw ma 12 ans, 2012 ba 2024, ça fait 12 ans je pense, 7 ans yi ak 5 ans yi, war a génn dem yoonam, mu jël bafoué seeni loi, sànni ko sa àll ba. Yéen ngeen toog ne da ngeen di dem di demander pour ñu may leen ngeen dem pour def ay marche. It's just awkward. Li di xew Sénégal dafa awkward, dafa jaxasoo ba nga xam ne doo xam fan ngay xalaatee. Conseil constitutionnel bafoué na seeni loi, jël seeni droit sànni ko fële. Le président de la République bi nga xam ne moom moo war a jëkk taxaw si loi yi pour mu dëgër, jël seeni loi sànni fële. Yéen ngeen taxaw ne da ngeen di def marche pour dem demander pour ñu may leen ngeen def marche.
Naby Vision.
Comprendre ma loolu quoi. Beneen bi mooy kan ngeen di xaar pour mu ñëw taxaw régler li nga xam ne moo xew Sénégal bu dul les populations? Nous sommes tous concernés. Kenn képp ku nga xam ne yaa ngi toog sa kër mbaa nga bokk ci maguy bi nga xam ne moo ngi xew, yaa ngi jaay sa njaboot, yaa ngi jaay say sët yi di ñëw. Xoolaat leen li ngeen di def. Doomu tubaab bi gënul doomu nit ku ñuul ki, ba tax suñu alal yépp ñu jël ko jox ko tubaab yi, doomu nit ñuul ñi nekk Sénégal toog war a nekk ay pauvre, am ay nit ñu ci ànd ak ñoom. Yéen da ngeen xamul li xew ou bien lan la? Parfois je me demande quoi. Da ngeen xamul lan moo xew ou bien da ngeen keerul seen poche rek ngeen di xalaat? Paa yi nga xam ne ñoo nekk foofu di dem ci ay dialogue, ñu leen di jox ay enveloppe, yéen a ngi jaay seen njaboot. Yéen yéen a jëkk a feel Sénégal, yéen yéen a jëkk a rusloo waa Sénégal. Suñuy kilifa ngeen waroon a taxaw, mais dëkk yi ñu yeewoo, seeni maam, seeni papa dañuy taxaw di défendre seeni doom, dañuy taxaw di xool lan mooy intérêt jeunes yi. Lépp lu gouvernement bi di def, dañuy xool lan mooy intérêt jeunes yi, ñu dem taxaw si loolu. Yéen ñi di kilifay Sénégal, yéen a ngi xool lan mooy intérêt doomu nit ku weex ki. Loolu ngeen di def. Xoolu leen intérêt Macky Sall de, xoolu leen intérêt APR ou bien gouvernement bi. Intérêt tubaab bi ngeen di préserver fi mu nekk nii, bàyyi seen intérêt doom. Xoolaat leen ni ngeen di def. Rusloo ngeen ñu, teg ngeen ñu gàcce. Xamatuñu ndax dañ leen war a tey joxati cër, xamatuñu lan la ñu war a def, xamatuñu ko. Waaw, parce que we are lost. Ña nga xam ne ñoo waroon a taxaw comme suñuy kilifa diine, comme suñuy kilifa aada, ña nga xam ne ñoo waroon a taxaw ne hey, Sénégal first, Sénégal moo jiitu, ñooñu ñoo taxaw tey jaay Sénégal, Pour ay miettes loo xam ne xamuloo sax ndax dinga ko jariñoo. Sénégalais yi, yeewu leen. Xeex bi yéen a ko mën a xeex. La jeunesse sénégalaise, xeex bi seen xeex la. Jóg leen ngeen taxaw seen constitution, taxaw leen si mu dëgër. Dialogue waru fi, dàq élection jaru fi, ay le 2 juin, le 4 juillet jaru fi. Ki ngeen amal affaire, bu ngeen yóbboo élection yi ba le 2 juin, dee ngeen. Élection dootu fi amati, mbaa bu amee yéen du ngeen bokk, seeni candidat du ñu bokk. Taxaw leen ferme. Conseil constitutionnel trahir nañu leen, trahir nañu leen, dañu trahir la population sénégalaise. Taxaw leen ba le 2 avril, ki nga xam ne moo fi nekk mu jóge fi le 2 avril. Jog leen ngeen jël seeni matuwaay. Ce qui est dommage nag mooy l'insécurité bi nga xam ne moo nekk au niveau du Sénégal, l'insécurité totale, ay rey, ay agressé, ay affaires yoo xamante ne ñun mësuñu ko xam. Loolu mooy li nga xam ne moom metti ñun ñi nekk si biti. Loolu mooy ñu gën a metti. Fan la Sénégal jëm? Guerre civile sax xëj na fi. Arme yi nga xam ne ñoo dugg biir Sénégal, ana arme yooyu? Guerre civile xëj na, parce que am na ñoo xam ne dañu teg yëf yi, seen bakken lañ si teg, seen bakken lañ si teg, da leen jaral ñu rey. Ñu ngi rey chaque jour, ñoo ngi rey chaque jour, ñoo ngi gaañ chaque jour, ñoo ngi torturer. Lan pour nguur? Nguur goo xam ne bañ la koy jox dañ la tànn, votel la, xeexal la ba nga toog si nguur gi. Tey dem jot nga ne doo dem. Loo xam ne kenn mësu ko gis, affaire u jaam yoo xamante ne yi doon nañ ko gis fépp ba mu def au niveau du Sénégal, tey ñu ngi koy gis Sénégal. Mais li may wax mooy ñu ngi continuer di def suñuy show. Ñun duñu mës a noppi, dinañ continuer di def suñuy show, di wax ba lii passé, ñu soog a delluwaat. Pour ñooñu nga xam ne ñoo may wax ne ma Binta yaa ngi génn ci say sujet, du ma mas a génn samay sujet, parce que loolu rek laa mën a wax. Samay sujet yooyu mooy li nga xam ne moo tax ma def sama Facebook di wax. Mais nag jamono yi ñu toll fii Sénégal toll, ñun ñëpp nañu taxaw, ñun ñëpp nañu xoolaat fan la ñu jëm, ñun ñëpp nañu wax, ñun ñëpp nañu, nu ñu koy waxee, motiver nit ñi ñu génne, te xam ne ku toog sa kër rek trahir nga Sénégal, trahir nga Sénégalais yi. Bëgguma sama vidéo bi gudda. Dañu waroon a def show, mais malheureusement temps bi mayuñu ko. Donc ma ñëw rek def benn vidéo bu gàtt bi pour wax ak ñooñu nga xam ne ñoo foog ne man dama teggi sama yoon. Du ma ko mas a teggi, mais Sénégal daf ma ñor. Je suis sénégalaise. Fu ma manti nekk ci monde bi, xaalis bu ma fa manti am, dund gu neex gu ma fa manti dund, je préfère dem Sénégal dund ko foofu, toogaa samay mbokk, toogaa samay nit, di xool lan mooy développer sama communauté, may dox ci loolu. Loolu moo tax lii amal ma importance ba ma jël affaire self development teg ko à côté. Bu lii passé ba ñu nommé suñu président bu bees ba teg ko fa, su boobaa ma xam ne jàmm am na, amatuñu lu ñuy xeex. Su boobaa ma delluwaat ci sama ay self development vidéo di ko def. Mais maa ngi siy jéggalu. Mais jamono yi ñu toll nii, jamono yi xeex pour que Sénégal ñu mën a delluwaat tegaat suñu Sénégal fa mu nekkoon. Si jamono yooyu la ñu nekk. Yal nañu si Yàlla dimbali, yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, sàmm tous les Sénégalais ak fépp fu ñu mënti nekk. Te képp ku nar a jóg pour yàq suñu Sénégal, yal na bokkatal, yal na bokkatal. Maa ngi leen di remercier ñëpp. Jërë ngeen jëf.